La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Cheikh Mouhamadul Mountakha na mu ko defee, Sëriñ Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké mi nga xam ne moom la sëriñ bi tànn def ko muy ndawam ci mbooloo mi, yore kàddoom, yore ay tànkam ak i loxoom, waaye itam di taxawee lépp lu jëm ci màggalu Tuubaa gi. Mu dajale comité bi nga xamante ni bii moom la ñuy wax comité d'organisation bu màggalu Tuubaa, te buñ ko waxee banqaas yépp tënku nañ ci, ndax ñii nga xam ne ñoom la tànn ñuy comité bi, ba mu ko daataaka tànn ba am ci ndigalul sëriñ bi, buntu kër yi sëriñ Touba yépp dafa dem, buntu kër yi seexi sëriñ Touba yépp mu dem, bokki sëriñ Touba yépp it mu dem ci ñoom. Kenn ku ne mu ne liggéey bii kat dama bëgg nga tànn sa ndawi bopp, ñu ñëw àndandoo wuutu fa mbooloo mépp. Loolu moo tax boo xoolee ci comité bi, buntu kër yépp a ngi ci, njaboot gépp a ngi ci. Ñooñu nag 865 bis yi ak 65 wala 6 amu ci benn bis buñ dul waxtaane lu jëm ci màggal gañ dëgmal. Ba ñu ko génnee ci màggalu 2022 lañ tàmbalee waxtaane waajal màggalu 2023, ba Yàlla dogal suñu diggante ak màggal gi li fi des ëppatut 20 fan ak nangam. Sëriñ bi nag dajale leen ngir fas yéene yëkkati kàddu yi jëkk ci woote màggal gi. Waaye nag balay booba am na ci ay kuréel yoo xam ne ku dégg seen kàddu dana tax nga gën a mën a waajal jëm si ci dëkk bi di Touba. Loolu dañuy ci tànn ñu mel ne Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, te sëriñ Amdi moom sëriñ Modou Mbend ne ca bopp ba, sëriñ Daam Sooda mi ngi nii toog. Su yëkkatee kàddu dana yëkkati kàddu ci ndigalul xalif général de Baye Fall, te loolu mënut a ñàkk ci màggal gi, ndax sëriñ bi daa am lu mu bëgg ci dëkk bi, digle ko fi ba noppi dige ci ku ko def dara, am lu mu tere ci dëkk bi ba noppi tere googu mu digal ko ay nit teg ko ci seen loxo, te ku ney màggal si kon ñooñu war nañoo yëkkati kàddu ngir laabirante ak ñiy màggal si, ba kuy ñëw doo fi àndaale lu ñuy tere loo xam ne mën nga cee jàppante ak kenn. Moom la ñuy njëkk a jox kàddu gi. Su noppee dana jox kàddu gi sëriñ Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne ku ne xam ne moom it yor na pàjj bu rëy ci màggal gi, te pàjj boobu jëm ci lépp luy setal dëkkub sëriñ Touba bi balaa gani sëriñ Touba yi di ñëw. Waaye su daaneelee danañ jox sëriñ Ousmane Mbacke mi nga xam ne mooy doomi sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, di secrétaire général wu comité bi, mu yëkkati ay kàddu. Su noppee nag li ma faral di wax te ñi ma koy wax war koo dégg mooy sëriñ Bachiru fu mu yónneewut rek nekku fa, fu ndawam demut moom nekku fa, ndax fu mu nekk sëñ Touba la fa nekkal. Kon fu mu yónnee rek la jëmmam nekk, waaye moom jëmmam mënatut a nekk fenn, fu mu nekk jëmmi sëñ Muntaxa fa nekk. Kon moom mooy yëkkati kàddu sëriñ Touba gi gu Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ci biir loolu ci lañ ko ànd nag ak commune Touba bépp, ñu ñëw ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi. Kon sëriñ Dame Soda bisimilah, mu yëkkati kàddu yi nga xam ne moo jóge ci sëriñ Amdi moom sëriñ Modou Mbenda.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi nuyu bokk fi teew yépp ak ñu ñuy teewlu fu nu mën a nekk si àddina, ci turu sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di jottali ab nuyoo akub ziar mu jaar ci Cheikh Modou Bachir ñuy toog te jox nu ndigal, jox nu kàddu ngir nu wax.
Jëm ci sangam ba Cheikh Modou Mountakha. Ñu ñaan sunu borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram. Yéene ji mu am ci liggéeyu sëñ Touba mu def ci lu kawe njot te ànd kook murit yépp. Di jottali nuyoob sëriñ bi akub ziyaaram mu jëm ci mboolem njabootug sëñ Touba gi, mboolem ñi nga xam ne ñoo teew fii di ay kilifa te sëriñ bi dénk leen liggéey bu màgg bi nga xam ne amuñu lul moom. Ñu nekk ci ni ko sëriñ Fallu waxe, waajal bis bi saa su ne, bu nu ci bàyyikoo rek tàmbaliwaat di ko waajal, muy bis bi nga xam ne mooy bisu 18 fan ci weeru safar, te sëriñ Tuubaa wax ni lépp lu mu am rek ci bis bi la ko suñu borom defal. Sëriñ bi di ci ndokkeel ñépp, di ci sant bu baax ci tawféex gi nu suñu borom defal, nu fekkewaat ko, nekk ci waajtaay yi, di am yaakaar suñu borom bàyyi nu fi ba nu àgg sa bis ba te jëfe ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ Tuubaa bëggee, digale nu ko noona. Li nga xam ne mooy kàddu yi nga xam ne moo bàyyikoo nag ci sëriñam di Fall, di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, mi nga xam ne mi ngi koy wax ci turu mboolem njaboot gi mu jiite di njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall. Gannaaw ba mu jottalee ay cant ak i ngërëm ak i ñaan mu jëm ci Cheikh Modou Mountakha ak njabootu boppam gi di njabootu sëriñ Tuubaa, nee na mi ngi feddali ak di yeesal pas-pasam ak taalibeem, di yeesal ak jaayanteem ci diggam ak sëriñ bi. Xam ne moom day nee na li leen fi indi te bàyyi leen fi weesuwut jëfe ndigali sëriñ Tuubaa rek. Amuñu genn bëgg, amuñu lenn lu ñu teg suñu bët lu ñuy xool lu dul lépp lu sëriñ Tuubaa joxoñ rek wala luy ak bëgg-bëggam. Loolu yi nag tàbbi na ci ndigal lu yees lii nga xam ne dafay mel ne ñun ñëpp léegi xam nañu ko, yëg nañ ko ci biir réew mi ak ci bitim réew, muy liggéey bii mu dénkaat njabootu Cheikh Fall, muy sàmm worma ji nga xam ne moom la ñu warloo ak Serigne Touba, ak worma ji ñu warloo suñu digg ak dëkk bii di Touba. Sëriñ bi am ndigal lu mu ci joxe, waaye nag tegal nu aw yoon woo xam ne yoon wu leer la bu nuy jaar ngir jëfe ko, ngir mën a dajeek ak bëggam. Sëriñ am di wax ne mi ngi fàttali boppam, di fàttali ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk biir Touba, nu xam ne Sëriñ Touba day séentu ay gan, te gan ñooñu day gan ñu màgg lañ. Sëriñ bi di wax ne ñun ñi nga xam ne ñoo njabootu Cheikh Ibra Fall nanu bàyyi xel loolu te xam ne bis bi day ñëpp a fiy daje, àddina bépp a fiy ñëw. Kon nanu dellu ànd ak sunu xel, àndaat ak dal, te it yem ci ndigal ni nan nu ko digale, ni ko sëriñ bi waxe saa su ne moom caabi la rek, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Waaye sëriñ bi di fàttali ñi nga xam ne ñoo dëkk biir Touba, nu delluwaat fàttaliku bu baax li nga xam ne moo nu fi indi te bàyyi nu fi. Sëñ Abdou Lahad ko waxoon mooy liggéeyal sëñ Touba rek. Sëñ Touba nag nun li nu si boole mooy ak jaayante ak moom. Kenn ku ne dangaa sukkoon wax ko ne ko loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Kon nag sëriñ baa ngi bëgg nu sàmmale sëriñ Touba muy Cheikh Modou Mountakha war ma ji nga xam ne moom la bëgg nu sàmmal ko ko biir Touba. War ma ji nag lim nañ ko, du xaj si jataay bi, waaye lépp loo xam ne méngoowul ak digle lislaam, lépp loo xam ne méngoowul ak ndigal digley sëriñ Touba, loolu sëriñ bi wax na nu moytu ko bu ko kenn fekk Touba. Nun ñi nga xam ne ñoo fi ne, ñii ñëw nan nu fekk ñu jekk mel nanu war a mel, doon ay jullit yu mat sëkk, doon ay murit yu mat sëkk, doon ay taalibe yu mat sëkk, yoo xam ne képp ku ñëw da ngay roy fi ñun lu rafet ak lu baax, waaye doo fi gis lenn loo xam ne looy xebeeb la wala looy xeeb la. Waaye sëriñ bi wax ne mi ngi soññ boppam, di fàttali boppam, di fàttali mboolem ñii di ñëw nga xam ne dañuy bàyyi ko fu ne si àddina di ñëw si Touba, di ànd ak sëñ Touba bis bii. Képp kuy ñëw nga bàyyi xel si ne sëriñ bi day def na yitte lool si bëgg dëkk bii, képp ku fi tàbbi nga mel melokaan woo xam ne dina méngoo ni nga xam ne noonu la sëriñ Touba bëgg nu mel ni. Bu dee jigéen ñi nanu fexe ba sol yére yu jot sëkk, yére yoo xam ne du yu yaatu la, yére yoo xam ne du doon yu xat, sàmmonteeg li nga xam ne mooy digle yi ci bopp yi. Bu dee góor ñi la, melokaan wi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg mooy nu roy mag ñi ñi àndoon ak sëñ Touba, wala si ñuy roy ñoo xam ne ña nga dëkk sa àll ba te duñu ay royuwaay. Kon sëriñ bi nee na kuy ñëw daal na nga sàmmonteeg loolu, mel melokaan wu yiw boo xam ne ku la gis xam ne yow taalibe sëriñ Touba nga. Ñu ngi si soññ suñu bopp, di soññ ñëpp, di am yaakaar si ne ñoom ñëpp danañ ànd tënku si ngir nu dajee ngërëm li nga xam ne moom la ñuy sàkku. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Daam. Fàttali ne sëriñ Ousmane, coordinateur comité bi, Incha allah bu sëriñ Cheikh daanelee mooy yëkkati kàddoom. Kon ñu jox kàddu bi sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Abdou Latif moom Mamor Diarra. Naa bu ñu sëriñ bi mënee may jege si waaw. Fàttali rek ne ba jataay bi mi ngi amee fii ci kër Sëriñ Touba gi jàkkaarloog jumaa ji ci teewaayu kilifa yi yoon wi yëpp. Kon sëriñ bi bisimilah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi siyaare bu baax di nuyu nuyoo bu sell di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadoul Bachir mii toog defi Sëriñ Tuubaa ci noonu defi Sëriñ Muntaxa. Noo ngi koy siyaare, noo ngi teg sunu siyaare ci loxoom mu àggaleel na ko Cheikh Mouhamadou Muntaxa, dellu si nuyul nu bokki taalibe yëpp. Gannaaw bu ñu leen si nuyoo gërëm leen nag, dafa mel ne jataay bi dana am, waaye ba ma masaan am itam Sëriñ Basiiru day wax soññee mbale mi rek, nuy am nag sunuy jataay yoo xam ne noonu noo koy amal ngir soññeente ci suñ biir ba mën a waajal liggéey bi. Kon Sëriñ Basiiru moo ma waxoon ne ma sànn ci ay kàddu rek tàmbalee ko soññe yi, bu nu wéetee bu nu fi jógee nag door a waajaat ay réunion yoo xam ne danañ ca yaatal waxtaan wi. Soññe bi nag dafa am lu leen daan wax ne wolof day wax ne nan ko def june nan ko wax moo ko wér a njëkk, wax ko ba xam niñ koy defee doon ko bëgg a def. Daan nañ def itam bu dajee ngir nuyoo ngir soññee ci liggéey mbale mi, dañ leen daan wax ne Sëriñ Basiiru la ñuy wax ci kàddoom ndax moom la jox ndigal, ndax moom la sëñ bi jox ndigal li mu joxaat nu ko noor ko jottali ci mbokki mboolem murid yi. Waaye sëñ Basiiru naka jekk dafa ñu daan wax ne buñ tàmbalee itam ndigal li ba ko jottali nañ ko njëkkee ci ki fi nekkal Seex Ibra, naan fa dem waxtaane ko moom bam jottali ko njabootu Seex Ibra gépp. Bu ko defee ñu waaj jàll ci murid yëpp it wax leen ko ñu bokk waajal. Noonu leen ko defee talaata ji jàll lan defoon réunion boobu, jokkoo nañu ko sëñ Amdi, fekk na lu ko njëkk ci fan yu néew sa sëñ Amdi yónni na ma ci sëñ Muntaxa ne ma da koy nuyu di feddali ab siyaareem, waaye nag mi ngi feddali ak njëbalam, di ko xamal ne itam moom yitteem jenn la, mooy liggéey rek, liggéeyal sëñ Tuubaa rek, te moom moo fi sëñ Tuubaa. Kon nag mi ngi déglu ndigalam ci liggéey yi ak santaane yi ak ci fas yéen lu ñu ko digal, maanaam njabootu Seex yëpp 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 def ko. Loolee ba ma ko waxee sëñ bi, sëñ Muntaxa ba muy tontu di ca boole ginnaaw ba mu rafet loo wax ja bég ca lool, wax ne kon mbale mi mooy liggéey bi ñëw, ndax fekk na booba ñu jëmat garab yi ba noppi. Ma ne kon mbale mi nañ ko waajal. Ci lan door a waajal fii ab réunion boo xam ne sëñ daam mii ñëwoon na wax fa kàddu yu jot sëkk yu rafet lool ci wàllu soññee. Noonu lan soññe woon, nan ko lan defee rek ci soññ ñin ko seqal ñëpp, ñin ko seqal ñu mu doon mooy taalibe sëñ Tuubaa yëpp. Taalibe sëñ Tuubaa yi nag liñ daan wax mooy nun koy liggéeyale, nu ñuy liggéeyale sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra moo ko jàngale woon. Ba fi mu ne ku bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa itam ci njàngaleem Cheikh Ibra ngay jaar. Kon ba fi mu nekk noonu rek lay demee. Mbale mi bu ñu koy waajal dañ nekk dem ci ki fi nekkal Cheikh Ibra mu joxe ndigal, mu walbati ko nag wax ko murit yëpp, yëgal ko ñëpp ak ñi ci daan jàpp ñëpp ci wet yëpp, ak ci dëkk bi ak ci dëkk yi sëñ Tuubaa yi wër dëkk bi ak fa murit nekk. Loolu lañ ko daan waxee. Ak ñi ko am jumtukaay joo xam ne dana ma yombal liggéey boobu daanaan lan woo. Niñ ko daan defee itam buñ masaan ñëw ba ñëpp ñëw, liggéey bi day yomb lool, day jàppandi lool. Bu ñëwee dañu fekk commune Touba mu ñu jiitu lañ ci war def lépp ñu def ko ca, nekk Abdou Lahad Ka Maire Touba bi. Danañ fekk itam gouvernement bi boole noog UCG mu def li mu war a def. Ndax daanaa wax ne liggéey bi Sëñ Touba nag moom kenn mënu ko def, ñëpp a koy seq rek. Ndax dafa yaatu yaatu goo xam ne dis dis goo xam ne kenn mënu ko def mu sotti. Li wér nag mooy ñëpp a koy seq, waaye bu kenn ku nekk amee yëg-yëgu ne yow yaa yow dong bu doon loo man yow yaa koy def, mooy seetal dëkk bi. Taalibe bu ne ca baat boobu lañ jëfandikoo woon bañ ko njëkkee joxe ndigal li. Sëñ Muntaxa daa waxoon ne sëriñ bi nee na nañ seetal dëkk bi Sëñ Tuubaa bi balaa gën Sëñ Tuubaa yi dikk. Te loolu ci lañ jógee am xabaar yi yiñ ci doon xam am. Sëñ Muntaxa wax nañu fii am na yeneen xabaar yuñ ci dégg ci Sëñ Tuubaa daana nekk njaareem santaane ne nañ seetal dëkk bi. Muy wax ne sama dëkk bi di Tuubaa ku fa seetal ab xasab ma waral kër, ma waral sa kër ci àjjana. Seex Moustapha daana woote ñu seetal dëkk bi, ñu wax ne day toog fi mu toog di seetal li ko wër di ko def ci poosam. Xam nga kooku kenn du liggéey, nanguwul kenn liggéeyal Sëñ Tuubaa mu des. Kon nag ba seet noonu moom kenn ku nekk da ngaa war a xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek mu nu jariñ, ci lañ mën a jariñoo tey ak ëllëg. Bu ko defee liggéey bu ñu wootee nga defee ne bii ci la sa njariñ nekk, ci la sa ndimbal nekk. Te mbale mi nga xam ne day njëkk ci liggéeyu màggal gi, moom itam ñu jàppee ko noonu, balaa kenn dugg ci màggal gi dugg seetal ba noppi. Ndax boo duggee tukki woon di ñëw bëgg a dugg sa kër, fekk buntu ba taq, kër ga taq, da nga koy seetal bala ngaa dugg ci biir. Kon nag dañoo bëgg dëkk bi ñu seetal ko ba mu seet wecc. Dëkk bi taqatut. Mbale mi ñu ngi koy bëgg a tàmm ci ni ñu ko daan defee, ñu ngi koy bëgg a tàmm ci UCG, ñi ngi fi di liggéey liggéey bu baax. Waaye at mu nekk danañ liggéey liggéey boo xam liñ fi génn ci mbalit dañ naa fu mu nekkoon. Dafa am salte yoo xam ne dañ koy doon jële fii dugal fii ci wet gi. Yooyu te dafay wax ne mbalit fekk yaa ngi jële ci wet gi dégg ci wet gi rek setagut, faaw nga génne ko wàcc ko. Loolu nag moom la ñuy def ci liggéey bi, moom la ñuy def ci mbale mi. Kon duñ mën a yàggal, sëñ bi dina wax li mu ci war a wax. Buñ fi jógee dana dajewaat daje yi ñu war a daje ba leeral ko, waaye nan ko fasoo, nan ko waajal. Te fasoo gi ak waajal gi nag yemul ci mbale mi rek. Ab murit daa war waxtu wane mu jekk ci niru murit, ci doon di def ci fi murit, di wax waxi murit, ginnaaw ba mu yéenee doonu murit ba noppi. Te lii sëñ daam waxoon, sëñ bi santaane ko ci dëkk bi, ginnaaw koo ne woon doom murit mu mer, koo ne woon dëkkoo Tuubaa mu mer, kon lii tax man a dëkk Tuubaa dañ koy bàyyi xel, di ko jéem a def, di ko jéem a waxee, di ko jéem a defee, di ko jéem a dund ci ak ci lu mën a doon nag. Mooy tax doon ay taalibe dëgg-dëgg, mooy tax nu am njëriñu murit saadix, mooy tax suñ mbir yëpp yéen sëñ bi nangul nu. Kon nag noo ngi jégaluwaat sëriñ bi ba noo mën a ñàkk kàddu sànni kàddu yi ndax li mu waxoon, waaye bu nu wéetee nag dana soññewaat bokki taalibe yëpp, ma bokkaat liggéey bi lépp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf. Kon loolu jëm ci setal dëkk bi bala ñuy àgg ci gani sëriñ bi di ñëw. Kon dafay mel ne commune bu Touba ñu ngi fi ci njiitul sëriñ Abdou Lahad Ka, te ñoom ku ne xam ne ne am nañ responsabilité bu rëy ci màggal gi, ginnaaw ñoom la sëriñ bi dénk dëkk bi. Kon ñu ngi ñaan monsieur le maire mu ñëw, su ko defee ñu gàttal kàddu yi nag, ndax temps bi ñu am ci direct bi ñu mën ko cee limité. Kon sëriñ Abdou Lahad, bisimilah, bu daanelee ñu jox sëriñ Ousmane, bu noppee ñu jox sëriñ Bachirou Mbacké Poroxaan. Su ko defee day wax ci turu majlis bi, majlis sura bi nga xam ne moo comité bi ñoo ànd. Te loolu bu ñu leen ci tuddee da nga ci dëkk ku mel ne sëriñ Moustapha mu sëriñ Abdou Lakaram, sëriñ Bachirou mu sëriñ Abdou Khoudous, sëriñ Cheikh Aliou ak sëriñ Cheikh Anta ak ña mel na ñoom. Su ko defee moom mooy wax ci seen kàddu, su noppee nag sëriñ bi soog a yëkkati kàddoom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. Di nuyu Sëriñ Basiiru mii nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi, di ko jox siyaare bu sell, mu joxal ñu ko kilifa yi nga xam ne xalif général des mourides ak mboolem jawriñi Sëriñ Tuubaa. Di ko jox, di nuyu Sëriñ Sidi Abdul Ahad mi nga xam ne mooy jawriñi sëriñ bi, te jox ñu liggéey bi, jiite ñu ci ba waral Ñu toog fii di wax ci bis bii, di sant Yàlla bu baax ci fekk gi ñu ko fekkee, di sant Yàlla bu baax ci boole gi ñu ci suñ borom boole ak bépp taalibe bu am yéene bokk ci te fas yéene taxaw ci liggéey bi. Comme ni ko sëriñ bi waxee rek, li ñu jotoon ndigal ci kilifa yi mooy ñi ngi topp ci gannaaw sëriñ Bassirou Mbacké mi nga xam ne mooy jawriñu liggéey bi. Sëriñ bi yëkkati ko teg ko ci kanam, mu nekk ci suñ kanam, ñu di ko déglu ci lépp loo xam ne lu jëm ci bis bu tedd bii nga xam ne mooy bisub màggal bi. Boole ñu nag ak kilifa yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi, ñu di ko tënkee comité de organisation màggal gi. Ñu ànd ko ak administration bi, ànd ko ak commune bi, ànd ko ak kilifa yi nga xam ne ñi ngi ci. Mu mel ni muy xalif général de Baye Fall, te kàddoom dégg ngeen ko léegi lim wax, ak Serigne Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne moom ñoo seq liggéey bi. Liggéey bi nag li ci commune bi warloo ci conseil municipal bi mooy secteur bu ne dana ànd ak yow ca lam ànd wàll ga nga fare ngir lim ci man lépp ak lim ci war a def lépp mu fas yéene koo def. Mi ngi jiitu rek ci Baye Fall yi ndigal li ñu jot ci ànd gi ñu war a ànd ak ñoom ci wàll gi nga xam ne moom lay fa commune bi war a fare, ñu àndoo ak ñoom ba mu jeex tàkk. Bu ñu fa jógee ci Serigne Cheikh Abdou Latif ci setal dëkk bi, Serigne Cheikh wax na ko léegi, ñu ànd ko ak ñoom ci lépp loo xam ne luñ yittewoo la te commune bi war koo def, te nga xam ne te xam ne lépp moom la war ci diggante matériel ak lépp luy doxal logistique bi, muy li nga xam ne mooy génne mbalit, dajale mbalit mi génne ko dëkk bi yóbbu ko ci biti. Ndax ni mu ko waxee, booy setal moom doo buube fii teg fee, da ngay buub bi ci dëkk bi génne dëkk bi door a mën a li ngay dëkk bi ngay setal door a mën a set, waaye toxal. Mooy ci santé, ci sécurité, ci éclairage public, ci assainissement, ci saytu Baye Fall yi, ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ci yëngu, ñu ngi ak comité d'organisation bi ñu ngi fas yéene ànd ak
في
te fas yéene jëfe ndigal ba jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Ka, maire commune bu Touba. Kon kàddu gi Sëriñ Ousmane Mbacke lañ koy jox, mi nga xam ne mooy coordinateur commission bi. Su ko defee mu yëkkati ay kàddu laata ñuy jox sëriñ bi. Ñu jégglu bu baax, xam naa nu mu gën a rafet rek sëriñ bi moom da ngeen ko fekk ca wet googa.
Auzubillahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna bépp, ñu ngi leen di nuyu ci ndigalul sëriñ Bassirou moom sëriñ Abdou Khadre ci turu comité d'organisation Grand Magal de Touba. Ñuy sant Yàlla bu baax ci lim nu xeewalaate ñu toogaat fii di waajal bis bu rëy bu tedd, bis bu kawe ci lislaam, waaye ci Sénégal, waaye ci yoonu murit. Muy cant yu kawe nag yu ànd ak ay ñaan, ñu ñaanal Sëriñ Muntaxa Yàlla guddal aw fanam lool lool ci wéral ko ci doole koy ndam. Di ñaanal njabootu Seexul Xadim gépp ak kum ma sa defar, Yàlla defal jàmm ci def jàmm ci réew mi bañ talal liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Mu mel ne comité d'organisation bi ñu ko waxee rek mooy doomi yoon wépp ñoo ko seq, di seere àdduna bépp rek ne sëriñ bi di sëriñ Bass mi moo nu tànnoon ci ndigalul sëriñ bi. Ñam tànnoon ba léegi it ñi ngi seere àdduna ne tey lañ gën a dogu, tey lañ gën a laxasaayu topp ci ginnaawam ngir ànd ak moom liggéey sëriñ Tuubaa. Ñu leen di xamal it ne ñoom seen yëg-yëg, seenu bëgg dara génn ci liggéeyal sëriñ Tuubaa. Ci liggéey sëriñ Tuubaa boobu it dara gënu ci wér màggalu Tuubaa, ndax moo ko santaane woon. Kon nag nañu tàmbalee woon ca njalbeen, tey jii la gën a raw, ndax tey lañu ëpp expérience ci liggéey bi. Ca ña ko seqoon ba léegi Yàlla mi ñu ñuy suturaal, mi ñuy dimbali, ñoo ko continuer di seq. Tey jii nag lañ gën a am pas-pas akuk dogu ànd ko ak sëriñ Basiiru ci ginnaaw ngir liggéeyal sëriñ Tuubaa ak mbokki taalibe yépp. Defe naa loolu rek doy na ci wax ci turu comité bi, di feddelewaat sunuy laxasaay ak sunu pas-pas ak sunu yéene incha allah. Te ñaan Yàlla nag mu defal nu màggal gu mucc ayib. Munta ñàkk mucc ayib sax, waaye nag bu mu am benn gàllankoor ci biir ak ci biti. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kàddu yi gàtt na lool te ëmb lépp. Kon damay ñëw ci sëriñ Basiiru rek mu sëriñ. Jërëjëf. Kon ñu ñëw ci sëriñ bi rek mu daal di yëkkati ay kàddoom nag ci yi nga xam ne moom la ko sëriñ bi di waxloo, te kàddu yi jiitu yépp ak baaxam ak mën a yaatalam tax mu jiital ca kàddu yooya, waaye kàddu yépp daje nañ ci moom. Kon dañuy bàyyee sëriñ bi kàddu gi, su ko defee ñun ñëpp ñu déglu ko.
المختار.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin alqaa'ili fi muhkami tanzilihi allazina qaala lahum nnaasu inna nnaasa qad jama'u lakum faxsawhum fazaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakiil. Fanqalabu bi ni'matin min allahi wa fadlin lam yamsashum suu wattaba'u ridwaanallahi wallahu zu fadlin azim. Wassalaatu wassalaamu ala man bu'itha mualliman sayyidina Muhammadin safwati bani Adnaan wa ala alihi wa sahbihi ahli al-ihsaan wa radiyallahu an baqiyati salaf wa xudwati al-xalaf faxri diini wal watan mawlaana al-abdi al-xadiim Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa
خير الورى بدا.
alxalifatul aam li tariqatil muridiyya xafidahu llahu taala wa raha, di nuyu bokk jullit yépp, bokk taalibe yépp fu ñu mën a nekk ci àdduna sépp, Di leen ndokkeel ci at mu bees mi ñu door dugg, ci ñaan ak ndigalam ak i tegtalam yu bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fii Serigne Touba. Ñuy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mu mottali mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci liggéeyu Serigne Touba bi. Jataay bi nag ñi ngi nuyu mboolem kilifa yu tedd yi fi teew yépp, ci di leen santaat ci turu sëriñ bi, ci ndigal li nga xam ne ñoo ko àndoon bañ tàmbalee màggal gi ba nëgë ni, te at mu jot seen pëseef ak seen yitte ak seen dogu di gën a yees, lépp jëme ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Kenn ku ci ne xam ne li ngay def defaroo kenn ku dul sa bopp, ndax Sëriñ Tuubaa ngay liggéeyal te Sëriñ Tuubaa boo lay fay fay ko du la weesu. Kon ñu ngi leen di sant ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne jéego buñ ci yëkkati balañ koo def ci ndigalam lay doon, ak lu mu tuuti tuuti lu mu mën a doon itam lam ñu ciy digal la ñuy def, fu mu ñu ci yem looy fa la ñu yem. Laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluun. Kon ginnaaw buñ ko sante gërëm ko, ñaanal ko suñ borom gën koo dëgëral. Di nuyu ñëpp nag, di fàttali ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha bis bu tedd bii ñu jubli moo waral jataay bii di màggalu Tuubaa. Màggalu Tuubaa nag li ñuy wax aniyun ani taarif, ñépp ko xam. Kon kenn fàttaliwu ko nit ñi, kenn soññu ko nit ñi, dañuy yëgle rek di fàttaliwaat ne ko Alxuraan santaane: wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Waaye màggal gi àdduna sépp kenn ku ci nekk yaa cee soññ sa bopp, kenn ku ci nekk yaa ko def sa mbirum bopp, ngir xam ne ku ko def fu ne la ca Sëriñ Tuubaa daale gis nga ko, teg nga ci sa bët te demu ko ëllëg. Mooy bis boo xam ne itam luñ ko fonk rek war nañ koo fonk lu ko ëpp, ndax mooy ne ko Sëriñ Abdou Lahad Mbacké daa waxee, mooy bis bi nga xam ne ci la ñu moome suñu bopp. Ndax bu toll ak tukki Sëriñ Tuubaa bi, kon kéefër ak nasaraan dana daj kàpp Sénégal te ko ñëpp sawar la jëm. Kon bis bii li ñuy wax iidul istiqlaal, te mooy bis bi nga xam ne ci la réew mooy boppam. Am na bis bu ñuy wax kat, waaye màggal Tuubaa moo jot Sénégal, te Sëriñ Tuubaa rek moo jotoon lislaam jot réew mi ba kéefër notu fi, lislaam daj fi, te saa su xëyee di yokk. Muy jëmm ju tedd ja nga xam ne ba demee ba nga xam ne tubaab yi noot na ñëpp, dàq ceddo yi, ñi nga xam ne ay doomi soxna ñi ci ëpp ñu noot leen, dem ba nga xam ne liñ bëggoon a jëmba ci lislaam mooy ñëpp nekk ay occidental ci xalaat, ñu def li ñuy wax taxrib, ñu def leen ko, nga xam ne daray lislaam dootu fi amati. Ca la suñ borom feeñale Sëriñ Tuubaa mu ñëw ci mujju jamono. Ndax lislaam suñu borom dafa wax ne bada al islaamu xariban wa sayuudu xariban. Sëriñ Tuubaa nag ci mujju jamono ci la ko suñu borom yebale ngir mu ñëw defar waa mujju jamono. Ngeen xam ne nag ni ki nga xam ne suñu borom ni la gémbe ay waayam muy ay nit yàlla ñu ñëw ci jamono ngir defar ko, Iblis itam ni la gembe ay nitam ngir ñu ñëw jàmmarloo loola. Loola nag naka jekk ci àdduna ba àdduna sosoo ba nëgë ni loolaa fi dox, waaye ba àdduna tukki wallaahu mutimmu nuurahu walaw kariha al-kaafiruun wa yaaba llaahu illa an yutimma nuurahu walaw kariha al-kaafiruun. Kon suñ borom moom alxaqu thaabitun wa amma al-baatilu wa in ala fa zaahiqun wa saafiqun. Yàgg-yàgg dëgg moo not safaan, moo net ak neen itam, doonte neen nga dem na ba gën koo kawee, yàgg-yàgg day gën a suufaat. Ci.
Ci la Sëriñ Tuubaa ñëw na ngir xett li mujj jamono. Mooy bis bi nga xam ne ci la fi xëye woon lu 18 fan ci weeru safar, dem liggéey li Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir xett li aw xeetam, nga xam ne bu tukkiwutoon xeetam yépp lislaam mën naa bañ ak si ñoom, ñi ci ëpp kéefar dana not ci ñoom. Sëriñ Tuubaa jug dem, kenn wettiliwu ko, kenn gungewu ko, mu dem liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak ndam lu rëy loo xam ne lu mu toll rek gàcceeg ñi ko yóbboon toll na ni, ndax kenn mës a gis ku yóbbu dellu si waat la, may su si yóbbu kenn mu dellu si waat àndaale ndam di mu am. Waaye la ci gën a yéeme, boo doon xool leetar yi nga xam ne moom la doon yóbbante ñi fi bàyyi, bokk na ca jëwre ñoom ñu ak Cheikh Ibrahima Fati di aduduhil ayman, di loxol nday juróom. Boo xoolee leetar yi ko sëriñ bi di yónnee, boo dëgërul lool say ronxañ dana sotti ko. Waaye la la ciy gën a yéem nag mooy boo fàttalikoo condition yi sëriñ bi nekkoon, waaye boo xoolee leetar bi da ngay seet dalu xel gi sëriñ bi nekk ak force bi mu àndal. Te la ci ëpp la mu koy wax mooy fàttewuma leen ci ñaan, na seenum xel dal, dana dellusiwaat ci jàmm. Kon kooko xamoon na la ko tax a jóg, wóoroon na ko day dellusiwaat, xamoon na li mu war a àndaale. Kon ñuy fàttaliku nattu yu metti yooyu, ndax sëriñ bi nekk na ci Gabon lu jege 8 at, lépp di liggéey Rasulullah salaam, nekk ci condition yu metti, nekkut léeg-léeg ñu yóbbu ko fa ne ay mbaar rek lay doon, yóbbu ko ci climat bu metti boo xam ne doomu aadama mënu fa dund lu yàgg. Waaye lépp sëriñ bi ci fiddu ak jom ja ak xam li ko tax a jóg, mosu koo jàmbat, mosu koo yëg. Mas naa wax ak Cheikh Ibrahima Fati moom mooy wax léegi bi mu dellusee ca Ndar, nee na ko tubaab yi de on sax mosuñ ko dégg ci man, te buñ ko gisoon danañ ko fay, mosuñ ko gis. Kon sëriñ bi foofu la nekkoon. Leetar yooyu itam ni ma ko waxee léegi, sëñ Gaawaan ngir gën a firnde li ñuy bëgg waxtaan bi màggal Tuubaa gi, bokk na ci firnde bi ko sëriñ bi di woolu ngir mu fekk ko ci Gabon, mu wax ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko xamal ne ko sa mbirum biir bàyyi ko ci sama loxo, sa mbirum saahir gi bàyyi ko ci loxo Seex. Mu fekk ko foofa. Sëriñ Tuubaa léppam da ko leer, ni ko ginnaawam leer ak kanamam di la ko leer. Diyaafatul muxtaari fi sawaali tasadu annahu habibul waali. Kon loolu xam ngeen ne nganu Daar Salaam gi Sëriñ Tuubaa xam na ko lu yàgg te jógewu ci géej. Màggal gi ñuy bëgg waxtaane itam, Sëriñ Tuubaa bind na fu bari: katabtu yawma sabti inda galwa ba'da jihaadi wa firaqil balwa, alhamdulillahi allasi qad raada liyal ida wa saaqa li agrada, fuustu ladaa galwa wa inda baafali ma bihi uniiru kulla ma afali. Ci biir wax ja it juññee ci bay wax ne nawaytu shukrahu ladaa daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam, nawaytu shukrahu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daaratil minan. Kon junjoon na ne màggal gi daa dem ba Touba ak Daaru Xudoos ak Daaru Minam lépp xëttaloo di benn dëkk, ñu di ko fa màggal. Soxna Amin Tamar di waajuru sëñ Moussa Massamba ak sëñ Mamour bi fi nekk, yàlla suñu borom yàggal, daana nett ne ca njaareem Sëriñ Tuubaa waxoon na ne sama bis bii de dana dox na ab diir, dana àddina dox na ab diir, dana dem ba mbooloo dana fa daje moo xam ne kurul man mi ko woote ak yàlla suñu borom mi leen sàkk mënta xam la fa daje du mu toll. Kon Serigne Touba junjoon na ne màggal gi Touba lañ koy woote, waaye junjoon ne fii mu àgg ba àgg ci ay millions yoo xam ne dañuy natt waaye kenn xamutu nu mu toll. Kon bis boobu rek la ñuy fàttali, mooy bis bi nga xam ne ko fàttali ko ba Serigne Touba di bàyyi ko fii di tàggoog taalibeem ya te ak Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne léppam Serigne Touba la, Àgg ci bi yëkkat bu mënatu ko supporter ngir diisu demu sëriñ bi. Waaye boobu sëriñ bi wóor na ko ne nee na ko damay dem liggéey la Rasulullaay, waaye léegi ma dellusiwaat fekkaat leen fi. Mu dellusiwaat nag àndaaleeg ndam lu rëy, wax ne lii aw si li la si uridu wan faxi biyal waraa yaa mu xam ne an faxi mooy bis bi ñu màggal di 18 ci weeru safar. Yàlla defit nag ba mu fay bàyyi ko màggal gi saa su 18 agsee, natt bu ñu ko mosaan teg bu dellusiwaatee danañ boole mboolem natt bu ñu ko mos a teg tegaat ko sëriñ bi. Te nattu yee li muy tar-tar ni ko ñëpp di yége ni la ko yége, lu weesu buy agsi rek Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dana ko xamal ko nattu bi agsi na. Noonu la Sëriñ Tuubaa nekkee moom 8 at yu manqué tuuti ya muy nekk ca Gabon ba ñibbi si Tuubaa, ba dem Gànnaar 5 at yam fa am yëpp, ba jóge fa dem ci yéen 4 at ak nangam yam fa am yëpp, noonu la ko wéyale ba agsi Njaaréem nattu yi di wéy ba lu tolloon nag 1920 wala 21, ñii ne 18 wala 19 bi diggante boobu daal. Ndax ci li gën a siiw sëriñ bi tàmbalee di ko màggal 2 at wala 3 at door a santaane ne na ko ñëpp di def. Ba ci at mu mujj ba nag sëriñ bi di waajal nattu yi nag, suñu borom xamal ko ne nattu yi jeex na ak pay ci des. Nattu yi nag ne ni nattu yi nag pay gi nag ne nattu yi daan toll rek ni la pay gi demee. Saa su waxtu agsee mboolem nu nattu yi daa toll xéewal yoo toll noonu lay demee. Loolu nag jàpp naa ne ñëpp xawoon nañ ko seen bopp. Kon bis la boo xam ne mooy suñu lépp, ndax ak Cheikh Mouhamadou Moussa daan wax ne waxoon na Serigne Abdou Khadir ne ko sa baay de nee na ma jaamu yàlla de baax na fu ne waaye sakk na ne Tuubaa. Kon loolu tawfeex ju rëy la. Mboolem ba ko sëriñ bi santaane itam daa xëy bis woo fekk booba sëriñ Modou Boussam Guédé moo ko yónnoon addiya jox ko sëriñ Muraay, sëriñ bi téyele ko ba mu àgg ci 18 ci weeru safar. Sëriñ bi soppiloo ko bëyu am xaaf bañ àgg ci sëriñ bi ne ko nañ ma ko defal, wax ko ni mu ko war a defee. Ginnaaw bi itam la woolu la yónnee sëriñ ma jaw paxa ne ko woon ma sëriñ Balla Fally Dieng, wax sëriñ Balla Fally Dieng ne ko waxal fere yi ne ko ne leen bis bii kat mooy sama bis, bu ak seetee ne ma ci ñëpp santale yàlla li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem. Bis ba ca la tàmbale ba nëgëni. Kon bis bi nag nañ xam ne li jiitu ci liñ ci war a def mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa, ndax jamono day dox, nit ñi dañuy bëgg lu baax, waaye lu baax nag lu mu baax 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 la ciy ndigal rek moo ci am solo. Ndax léegi yaa ngi dégg nit ñi li ñuy gën a wax mooy di sant yàlla ci bis bi, ci jàng alxuraan ak xasida ak zikrullaahi ak shukrullaahi door indi bernde. Waaye nag dañ xam ne bernde moo cosaan lépp. Bisu màggal bisu feet la, bisu bernde la. Te ak jaamu yàlla nag kenn du natt ci sam xel lam gën a jube ci yow. Ndax tabaski bu fekkoonte ne nekk ngeen ci génn kër ngeen mat fa 20 nit te ñëpp tabaski war leen, kenn ko ne bu rayoon am xarit muy am tabaski mooy la gën ci moom. Waaye bu nuroog yàqi doonu ko, ndax lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Kon li jëkk ci màggal gi ci li ñu war a def mooy sant la yàlla Serigne Touba ci lim ci digle woon, mooy tàmbalee ci ganaar ba ci gileem. Lu ca dolli ko waat nag dolli ko waat ci bu dee jàng alxuraan yàlla ko santaane. Serigne Touba nee na kullu muridin bi yal usu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin qadru sim. Bu dee ci des yëpp itam suñ borom da ko santaane. Bu dee ibaadaat yi nga xam ne nag dafa war ci doomu aadama, loolu dañ ko jëlale, loolu moom moo tax yàlla bind la. Kon loolu itam nañ koy fàttali ko, xam ne bis la boo xam ne bu masaan agsi sëriñ bi bisu mbégte la woon ci moom, ndax bisum natt la woon, natt yooyu jeex pay gi agsi. Kon bu agsee la jiitu ci lañ ko war a defal mooy bernde yi. Bu masaan agsi njaareem gépp sëriñ bi day digle mboolem kilifa yu mag yi ñëpp togg ay ñam andi ko, bu ñu sëlmee tisbaar ñu andi ko ci buntu jàkk ji, Ba kees fees dell ki ñam, bu sëñ bi dikkee ba séen ko wax ne dañ ko séddale, te buñ koy séddalee buñ bàyyi kenn. Xam ngeen ne Cheikh Issa Diène ràññu ko ne ci lool, bu màggal bi masaan agsi fu ne dana fa togg ay teraanga indi ko. Kon loolu mooy li jëkk ci bis bi ci liñ ci war. Kon noonu la ko Serigne Touba santaane. Mujj gépp itam ci njaareem noonu la koy dundee, ne mosu koo jëlal. Ginnaawam itam xam ngeen ne Serigne Touba nag ba muy nekk njaareem dafa nekkoon taxta iqaamatan jabriya, moo tax jullit ajjuma sax waru ko woon. Ku jullit ajjuma war nag warut, xamoo fii ngay fanaanam dit. Waaye Yàlla def na bi mu ñibbisee Touba itam ñu woyal liggéey ba ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ko jëkk wuutu ci njàmbaar ga ak fulla ji ak fitwa ak xam nga bëggu Serigne Touba, woyal ko ba Yàlla def mu bàyyi ko fi. Ak Cheikh Mouhamadou Fadil ñëw, bi mu dikkee itam ci la santaane ca 1946 woote ko naa ñëpp di daje fii ci Touba. Muy jëmm joo xam ne ak farloom ak yitteem ju kawe ak xalaatam bu rafet kenn mënu ko natt. Waxtu woo ko fekkee rek bis ba nga jàpp ne ci la war a gën a sonne, boo ko fekkee ci biirum néegam da ngay fekk mu yor jikki bi di jàng, talal noppul sax du ko def. Kon kooku dara àdduna tëlu ko. La tubaab bi seeraloon Serigne Touba rek ne ki gën a dof wala ki gën a ñàkk xam mooy xool Serigne Touba di ko seereel ne dara ci nguuru àdduna mi ci xelam. Waaye moom mii itam ku jonjoo moom dara wala miinoo ko sax, waaye kuy xool doomu aadama rek nga boo ko séenee da nga xam fi mu nekk. Muy koo xam ne itam nag bu nit ñi xamoon li muy daj ngir nit ñi am jàmm, ñëpp danañ ko sant ñaar ko mu yàgg. Te danaa ci seere ne bu réew mi amee jàmm tey amul dal, lépp ci moom la ko Yàlla jaarale. Am na loo xam ne kenn mënu su ko leeral ci rajo, ndax nit ñi liñ bëgg kenn waru leen ca topp. Yoonu murit dafa dox ba agsi fii. Yoonu murit yoonu jaayante la, yoonu wu jëm ci Yàlla la, yoonu yaakaar ëllëg la, waaye du yoonu àdduna. Liñ bëgg nag topp àdduna fu àdduna toll, yoonu topp ko ca loolu yoon waru ko def. Li ñu war di def mooy ne suñ kilifee daa doxee ba yoon bi agsi fii, yoon woo kenn waru ko wàcc. Mboolem la kilifee daa doxee it Cheikh Mouhamadou Mountakha mënta soppi noonu. Xam ngeen ne bu fekkonte ne lépp lu Cheikh Mouhamadou Mountakha def wala mu wax ko ci réew mi danañ ko def, kon dana mujj mel ne réew mi kenn newu fi kur moom. Te ñoom lañuy def Yàlla lañ koy seeral, waaye séeréwuñ soxlawuñ nit ñi xam ko. Ndax la Sëriñ Tuubaa daa wax rek, bu leen sonn ci sàkku gërëmul bindeef yi, ndax ridan naasi xaayatun laa tudrak, kenn mënta am gërëmul bindeef yi, te ku ci sonnoon ba am koy du la jëriñ dara. Kon nag da ngeen fexe ba sonn ci sàkku ngërëmul Yàlla mi borom bindeef yi, ndax bu leen gërëmee kat nit ñi gërëm leen te duñ ko sañ bañ. Moom foofu la nekk. Li muy def defu ko ngir bëgg ko ko tagg ngir wala bëgg ko wax. Li muy def lépp te genn wàll kat agsiwu ci nit ñi, genn wàllu li muy jëf di ko dimbale nit ñi, wala muy ay xalaat yu muy wax wala ay jëf yu muy jëf, genn asaka ja nit ñi xamuñ ko. Kon moom la muy def kam koy seeral mooy Yàlla mi ko bind ak Sëriñ Tuubaa mi ko def ci jotaay bi, waaye soxlu ci seeras keneen. Kon nag nañ ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér te topp ci ginnaawam, te xam ne yoon wi yoonu kilifteef la. Yoonu kilifteef nag na ngeen xam ne àdduna fu mu yàqoo rek ñàkk kilifteef ko andi. Mooy li xew ci jamono rek, muy xurriyatu ta'bir. Loola ña ko tànn muy seen bëgg-bëgg nañ leen ko bàyyee. Ñun liñ tànn mooy jaayante suñ digg Sëriñ Tuubaa, te ku ci jaayante ak moom ku nekkat la la fa indi yaa ko wax, ndax yaa ko xool ba mu doy la sa digg sa borom na ko Sëriñ Mbàkke bu sa waxee woon nga doy loo ko. Kon lépp lu mu la digal danga ko war a gëm. Moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa rek ku ko xam ku ne xam ne bu fekkonte ne ñëpp dégg nañ ay ndigalam de wala ñëpp daw ay teram, mboolem li ñu bëgg ci àdduna ak àllaaxira danañ ko am.
Kon loolu foofu mooy fi mu nekk. La ci des nag li ma doon junj rek, yoon wi du am mouvement, du parti politique, du association. Yoon wu jëm ci Yàlla la, yoonu tënku ci ndigal la, yoonu tënku ci kilifteef la. Te Sëriñ Tuubaa bokk na ci sart murid saadix la mu njëkk a wax: wa ma huwa salabul ixtiyaari li xusni zannihi bil inkaari wa tarkul i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatin alayhi fi ma xataw. Li ci des nag nañ xam ne sëñ bi bañ ko topp àdduna taxu ko jóg. Lépp loo xam ne xam na ne amal na njëriñ nit ñi nag ca lay xëy ca lay gont, nit ñi duñ ko xam nag. Lu mu ca war a def rek dana ko def, waaye soxlawul nag parti politique ñooy def luñ def balaa suba ñu communiquer ko wala ñu ko ñëpp dégg ko. Moom la muy def def ko ngir nit ñi, da koy def ngir jëmmi suñu borom mi nga xam ne moo jël nosu mbindéef fi teg ko ci loxo. Foofu la responsabilité bi toll. Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne yoonu murit Yàlla da leen defal ndimbal, defal leen tawféex joo xam ne kenn mësu ko am. Li yées ci àdduna nag ku ñépp ñee te ñëwul boppam. Yoon wi nag Yàlla suñ borom defal na leen tawféex, képp ku bokk ci Sëriñ Tuubaa, képp ku bokk ci yoon murit rek bëgg ngaa bokk ci seen biir. Loola nag lañu ko may mooy bennoo ak fonk kilifteef ak lu waaye yéene sa bopp nga yéene ko sa borom. Li ci des nag doxeenu àdduna la. Doxeenu àdduna rek histoire mooy àtte, ndax nit ñi seen bëgg-bëgg rek lañ xam. Nit koo juyal bëgg-bëgg bu àdduna mu def la noonu, waaye loolu amul solo. Ñun nañ xam ne li ci des yëpp amul solo, yuy jaar di jàll rek la. Ndax ko xool ci histoire yi fi weesu yëpp, nit ñi bu tayee ñu gisee nii, bu ëllëgee ñu gisee ne. Kon loolu amul solo. Yoon wi moom liñ dëgmal rek mooy li war ne seen kanam, tam moom mi fi nekk Sëriñ Tuubaa tamate ko sëkk, ñu di ko déglu te di ko déggal. Bu ñu ko defee rek mboolem luñ bëgg danañ ko am, te mboolem luñ ragal danañ ci mucc. Te xam ne it yoonu murit li ñu gën a dimbale mooy ay am kilifa yu mat kilifa, moo tax yoon wi ak si mu agsi. Tàmbalee ci ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo fi njëkk wóotu Serigne Touba. Xam ngeen ne tombe woon naa jamono yu metti, boo mu tomb dogu am yitte ju kawe xam fam jëm, kon yoonu du agsi fii tey. Ak Cheikh Mouhamadou Fadil itam noonu la demee, foo ko ak Cheikh Mouhamadou Moustapha bàyyi woon boo mu toon taxawaay bu mat sëkk kon du agsi fii. Ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké itam xam ngeen ne moo it noonu la demee. Ba muy tere tere yi ci dëkk bi booba nit ñi lu ne wax nañ ko, mooy leen lii ñuy tere de, lii may tere de du samay tere, damaa fekk Yàlla tere ko, Rasulullahi tere ko, Sëriñ Tuubaa yeesal ko, moo di ko tere. Am ko ñu ne ko te tere yi ngay tere de nit ñaa ngi làqatu ci biir kër yi def. Mooy leen tere yi de Yàllaa ko njëkk a tere, bàyyiwuñ ko, Rasulullahi tere ko, bàyyiwuñ ko, Sëriñ Tuubaa ñëw yeesal ko, nit ñi bàyyiwuñ ko. Man Abdul Ahad bu ma ko teree nit ñi di làqatu ci biir kër yi di ko def, kon loolu doy na ma ci sëkk. Sëriñ Saliou Mbacké itam dégg ngeen ba tàyyi muy Cheikh Abdou Khadir Mbacké it noonu foo ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mayoon mu wóyal ko. Bi Sëriñ Saliou dikkee dégg ngeen fàttali noonu ba tàyyi bis xëy jël na décision bu mag wax ne rajo yi nañ leen génne corniche bi, te loolu xalaat yu sori la ci amoon. Xëy na gisit ne banque yi nañ leen génne corniche bi, loolu ay gisee yu xóot la ci amoon yoo xam ne neexut wax ci rajo. Ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké it bi mu fi nekkee noonu la daa def, woy ca fa ko Serigne Saliou bàyyi woon, yeesalaat tere yi sàmmonte ji. Ak Cheikh Sidi Mokhtar it bi mu ñëwee noonu la ko wéyee. Armeel yu bees yi fàttaliku ngeen bi mu xëy joxe ndigal ne bu ñu fa dencati kenn, booba jaaxaloon na nit ñi. Waaye ku dem ci armeel li gis na armeel yi feese, da nga xam ne bu fekkonte ne juróom-ñaari at yëpp foofu la ñuy denc ba léegi kon armeel yi fu mu jëm.
Te xam ne kon diirum 20 at yëpp ci waxtu wala tolloon. Kon ak Cheikh Mouhamadou Mountakha bu ñëwaatee yeesal tere yi itam kon foofu rek la tënkuwaat. Kon nañ ci góorgóorlu te xam ne sëriñ bi bëggul ko toroxal kenn, bëggul ko xaw yi suturas kenn, ndax alxuraan digle tere lu ci ne dafa am ay xudut. Walam yajus baxthun an llasi iktatam fi thawbihi aw fi dukaanihi naam aw fi yadayhi aw bidaarihi maa bal kullu za kaana xaraaman muni'a. Tere buñ ko dee def itam waxuñ kenn ci biir këram ñu fekk ko fa ci biir këram, loolu xëtt, ndax lislaam dafa am ay xudut. Loolu sëñ bi santaane ko, ñam ko digal itam xam nañ la leen sëñ bi digal. Baay Faal moom yàlla def na na seen maam jëme Cheikh Ibra, ñoom yàlla defal leen tawfeex, àdduna soppiwu leen. Lu leen Sëñ Tuubaa digal duñ ko yokk, duñ ko wàññi. Fu leen ci sëñ bi yem loo fa lañ ci yem. Moo tax na ci si xelum ñëpp dal, ñoom duñ yàq te duñ toroxal kenn, ndax kuuru Baay Faal yi kat seen màndarga bu rëy la, waaye néew na gis Baay Faal bu dóor nit. Kon ñoom damay wax ne ci Sëñ Tuubaa rek lañ dof, waaye ñu ànd ak seen xel, ñu ànd ak seen xel, kenn ku leen gën yow ci àdduna amut. Te seen ñoom ndigal li sëñ daam wax léegi rek, xam nañu ndigal ab caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi, xam nañ ko noonu. Kon ñun itam nañ leen ci dimbale ñu gën a góorgóorlu ci ndigali sëñ bi, te xam ne li sëñ bi santaane bëgg a dimbale nit ñi képp tax. Te sëriñ bi ay ndigalam ak teram amul ci xàjj ak seen. Na Sëriñ Tuubaa daa doxee rek, Sëriñ Tuubaa dafa yor mbirum yàlla. Moo tax ñi ko woy si woon, ñi di doomi boppam ak ñi di rakkam ak ñi di bokkam ak ñi di taalibe, ñëpp yam ci moom. Ku ci ne la ngay jëf ci moom rek loolu la Sëriñ Tuubaa defal. Sëriñ Tuubaa foofu la mbirum nekk. Sëriñ bi itam li muy diglee ak li muy tere foofu rek la ci nekk. Ci biir loolu itam nag sëriñ bi santaane woon na corniche bi, wax ne nañ ko setal ba mu set, defoon nañ ko. Marché gaar ba yee fa doon xew yëpp dégg nañ ko, waaye lu ci ne bu ko fa jëlee rek lu fa gën dafay indi. Gis seen garab yi nga xam ne santaan ñu jëmbat ko fi ay bis gee weesu. Garab yi nag yëg nañ ne yu bare ngi dee, ndax xam naa ne topp topp moo des. Kon ña fa dëkk it nañ ci dimbali nit ñi, ndax la ma ci waxoon rek buñ ko dee jariñoo ñoo ci ëpp la. Kon ñoom itam nañ ci góorgóorlu di fexe ba garab yi di dund, ndax loolu itam bokk na ci ndigalu Sëriñ Tuubaa la, waaye luy amal njëriñ dëkk bi. Marché yi itam xam ngeen ne marché Ocass bi ñu ubbi mbedd mi, sëñ bi jox ko ñu ubbi, ndax mbedd mi am nay at kenn mënu faa jaar, waaye marché bi dafa lakk ñetti yoon ba ñeent mu sësaloo. Sëriñ bi ci yërmandeem ba mu njëkkee lakk, biñ ko xoolee ñoom ñi ko doon saytu, ñoom ñoo njëkk a wax ne yoon wi buñ ko ubbiwul lakk-lakk yi dana dellusiwaat. Bañ ko ubbee marché bi continué di lakkaat ba bañ ko bàyyee noonu motut at wala ñaari at mu dellusiwaat di lakkaat. Ginnaaw bi lakk-lakk yi continué di wéy, ci la sëriñ bi woo commune bi, sous-préfet ak sapeur-pompier, jox leen ndigal ci ñu saytu ko xool la ko mën a dindi, la lay tax lii du amati, ndax nekk ci dëkk bi ñaari fan ñett yu ne ñooy lu ëpp 200 million lakk na fi, loolu neexut te responsabilité. Ci la sëriñ bi ñoom bi ñu xoolee saytu ñoo xam ne li mën a tax mu wàññi ko néewuñ du lakk nag, ndax loolu ci loxo suñu borom la ne, waaye li ci ëpp li ci jiitu daal mooy nañ fexe ba ubbi fa mbedd moo xam ne bu lakkatee sapeur-pompier bu fa jaar du am fu mu jaar, waaye mu lakk lakk koo xam ne bu sapeur pompier ak action mën na faa bañ a am fanweeri minute, moo si am ñetti waxtu mënta dugg ci biir. Loolu gàllankoor la boo xam ne boo ci toppee lu neex nit ñi dana mujj àgg fa moom kenn du ko mën a lijjanti. Waaye sëriñ bi ci yërmandeem joxe ndigal Abdou Lahad Ka mi jiite commune bi ak waa commune bi, ndax Touba fanweeri marché ak juróom-benn mi ngi fi. Marché yooyu yëpp ñu fexe ba commune bi lëkkaloo ci ak quartier ak chef de village yi yilif quartier ak kilifa ya moom quartier, ñu xool lu ci commune bën a dugale loxoom ba marché yooyu yëpp dund, ñi amuti place ñëpp ñu dimbalee na bañ dem fa, ndax xam na ne falyabudu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf.
Jaamu yàlla gi balaa mën a mat faaw sa biir fees. Kon ñi daw dëkk ci dëkk bi ñëpp dañoo ñëw ci dëkk bi ngir la Sëriñ Tuubaa wax ne ku fi sam xel indi wu sam xel indi leen. Ñoom itam ñu ñëw fi, kon sëriñ bu son kenn du ma ranke. Diggal na commune bi itam mu seet nu mu fexe ba nos ci dëkk bi marché yi nga xam ne toxu ku dem ci àdduna sépp am na fa wala ci capital yu mag yi mu nos ko, ndax dëkk bi bari na ay bayal yoo xam bu ñu fa defoon ay marché dana gën a jege nit ñi te nit ñi dañ ci ma liggéey. Jox na ndigal commune bi ñu liggéey ci ñeent ca, xam naa ñoom fu ñu ci toll bu noppee danañ ko leer nit ñi ba ñëpp xam ko. Sëriñ bi ci yërmandeem àggoon na ci xëy bi soo ma ne ma damaa bëgg yëkkati xaalis def ko ci marché bi ndax yërmande bu ma la yërëm mooy bi ñu dindi nit ñi. Kon yërmandeem fi mu àgg kenn xamul fu mu toll. Waaye ci biir loolu ñoom ñu ngi ko def seen loxo, ñu ngi xool ba bu yëkkatoon ndimbale it mu mën a dugg foo xam ne dana amal njëriñ nit ñi, ndax nit ñi séentuwuñ ci sëñ bi suñu yëkkati xaalis leen jox. Waaye sëñ bi dafa wax ne àgg na ci yërmandeem foo xam ne bu ko defut xelam du dal. Kon kooku xam nga ne ku ko xamut tam waxtu ne mi ngi xalaat nit ñi fi mu toll. Kon ñu ngi fàttali ñëpp rek loolu ci màggal gi nga xam ne comité organisation bi maa ngi leen di sant bu baax, di teg cant gi ci loxol Serigne Ousmane mi nga xam ne moo doon wax léegi, mu teg ko ci seen loxo, bàyyiwuma kenn nag, mboolem ku ci jiitu ak commission ak ña topp ci seen ginnaaw ñëpp maa ngi leen di sant ci suuru Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy borom liggéey. Sëriñ bi leen di sant ci seen yitte ak seen positif ak seen taxawaay ci yitte ji nga xam ne am ngeen ko ci màggal yi ngir bëgg mu mel na mu war a mel. Bàyyiwuñ kenn, xam nañ ne seen bopp ngeen ko defal. Kon ci waajtaayu màggal gi nañ ko daan defee rek soppiwuñ ko, ndax mbiru Sëriñ Tuubaa waxtu ne day jëm kanam. Loolu nag ñëw ci suñ loxo, ci loxo Sëriñ Tuubaa la ne. Waaye li ci suñu warteef nag mooy jéem a góorgóorlu fexe ba ni ko sëriñ bi bëggee mu mel noonu. Sëriñ Cheikh Abdou Latif leer na léegi waajtaayu mbale mi, ndax loolu mooy li jëkk ci waajtaayu mbalem liggéeyu màggal gi, muy premier safara di àjjuma ji jee ca topp. Kon loolu itam ñu ngi ci fàttali di ci soññee ñëpp, ne ci ñëpp taxawee nañ ci daa taxawee, kenn ku ci lañ ci daa def, ndax xam ngeen ne ren dana gën a métti, ndax màggal gi dafa tolloog nawet bi gën a dugg. Comme tolloo nag nawet bi gën a dugg nag, nañ xam ne dana gën a métti, ndax bu taa faaw nga man ko ndox ba mu génn nga door a jéem a bare fi nga war a am na ci barab yoo xam ne tam day bari ñax nga war koo bay ba mu set. Loolu lépp kon ñu ngi ci soññ nit ñi bu baax a baax. Conférence yi nga xam ne itam ñi ngi ko daa def dara soppiwu ko ci. Am na ci yoo xam ne mooy yi ñuy def ci télévision yi, ñoom commission bi yor wàllu culture ak communication danañ ko gën a leeral. Waaye mbooleem ñu ci daa def li tàmbalee première safar baag ci màgg dara soppiwu ko ci. Bokk na ci conférence yooyu yi ci gën a fës rek mooy conférence yi ñuy def ci quartier yi, te benn bi ñu jagleel ko Serigne Mor Penda Mbacké, ñëpp xamoon tolluwaayam ak fi mu toll ci diggante Serigne boo ci ba ca dese Serigne Mayass Oumy Dieng, moom itam xam ngeen ne ñëpp xam nañ cër bi amoon ci Serigne. Bu ñu demee ba àgg ci ñaareelu fan bi njëkk màggal gi itam mooy bis bi nga xam ne ci lañ jagleel waa Mauritanie, ndax fonk bi leen Serigne Touba fonkoon ba fu mu mës a dëkk mu wutal leen fa kër seen kër bopp. Loola la sëriñ bi di dundal ba tax at bu jot mu woo leen dajeel leen fa di leen taral ña ca doone taalibe ña ca doon soppi Serigne Touba. Bisu màggal gi itam lañ ci daa def conférence bi ñu daa def ci suba gi, mawdu bi mi ngi jëm ci juhuudu aslaafina fi xidmatil Qur'an al karim. Bu dee ci guddi màggal gi itam al islaahu wa tajdid inda Cheikh Ahmad Bamba fikran wa mumarasatan. Kon loolu bokk na ci waajtaay yi nga xam ne ñi ngi koy def ak yi nga xam ne commission bi yor loolu danañ ci def yenn waxtaan gën a leeral waxtaan yi nga xam ne danañ ko def ci biir màggal gi. Di fàttali itam ci wàllu ndox mi. Ndox mi xam ngeen ne mooy li ëpp solo ci màggal Tuubaa. Bu ne màggal it jaaxle nii li ci jiitu mooy ndoxum Tuubaa, ndax Tuubaa fi ne li fi nekk jege na fanweeri forage wala mu tegal te ndox maa ngi manqué ba tey. Loolu nag jafe-jafe bi xam ngeen ko.
La ci ëpp mooy réseau bi moo yàqu, baaxatul. Fii may wax ak yéen ne ñi doon def étude yi te sëriñ bi joxoon leen ci ndigal, defar nañ étude yi war a indi ndox mu weex mi Touba. Étude yi ne ci biir réseau bi ci biir dëkk bi moo leen des nag, te xëy na fii ak ay weer wala ñaari weer ñett te lañ waxoon bu soppiku lépp dana àgg. Boo àggee it la sëriñ bi waxoon nee woon na bu université bi àggee sama yitte jépp maa ngi koy jëmale ci ndoxum Touba. Kon nag buñ ci àggee na taalibe bi yëpp takku te xam ne na ak Cheikh Mouhamadou Moustapha jaayante woon ca saxaar ga, ak Cheikh Mouhamadou Fadil ñëw defaat ko, ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw defaat ko, ak Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ñëw defaat ko, ak Cheikh Saliou Mbacké ñëw defaat ko, ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw defaat ko, ak Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ñëw defaat ko. Yoon woowee la Cheikh Mouhamadou Mountakha jëlaat ngir woo taalibe Serigne Touba yëpp, moo xam nag na mu koy defee ndax loolu kenn du ko ci jiitu, waaye ngeen xam ne sombom bi gën a rëy fi ne mooy ndoxum Touba. Kon mën naa am la Serigne Touba waxoon kooku da Serigne Souhaïbou bi daa ko nettali ne ko ndoxum Touba di mi ngi nii may seen mu ñëw. Kooku ne ko Mbàkke xanaa ku gàtt loolu ku gudd fan loolu du ko fekke, mu ne ku gàtt fan du fekke dara, mu teg ci ay fan faatu. Waaye kon nañ xam ne ni ko Serigne Touba bindee ci Matlabul Fawzayni ñëpp gis ko, na ñëpp am yaqin ci ne ko Serigne Touba daale noonu lay demee. La Cheikh Mamadou Moustapha waxoon rek ne li ma Serigne Touba dig ma gis ko, li ma dig te teguguma sama bët laa gën a gëm. Ne ko bu ma yoroon kaasu café mu wóor ma ne kaasu café laa yor, la ma Serigne Touba wax te teguguma sama bët moom laa gën a gëm. Kon ñun itam nañ am yaqin ci ne ni ko Serigne Touba bëggee dana amee noonu. Waa Touba ci kanam it sëriñ bi jox na leen ndigal ngir xam seen yitte ak seen taxawaay ngir ñoo jàppale waa Maa u Rahmati ci ndox mi ba fii ak màggal gi mu gën a yomb ci nit ñi ba jafe-jafe yi gën a wàññi ko. Waaye ci wàllu nguur gi itam def nañ ci ay jéego ndax ñi ngi gas juróomi forage yoo xam ne jàpp naa li ci ëpp dana àgg balaa màggal gi. Am na ñaari bassin yu mag yu 6000 mètres cube, ñaar yu mel ne yi fi Serigne Saliou defoon. Loolu itam bokk na ci liggéey waaye xam naa du man àgg fii ak màggal gi, waaye wax nañ danañ ko tàmbali. Loolu bokk na ci jéego yi nga xam ne nguuru Sénégal def na ko ci loolu. Ci wàllu tëli yi itam bu yëpp naa leen woowaat soññaat leen ci ndigalu sëriñ bi, ndax ku ne xam ne Touba fan yi weesu àggoon na ci menn mbedd mooy jaar te yoonu baax amul, tëli yëpp a yàqu. Loola nag nawet yi tegloo te ngéej koo defar bokk na ci li ko yokk. Waaye fii may wax ak yéen bokk na ci seen programme tëli yi yàqu yëpp danañ ko defaraat. Am na ci yoo xam ne nag dañoo xool ba xam ne fii ak màggal buñ ko dindee nit ñi dana jafe ci ñoom, mooy bi romb diggante kër Cheikh Mamadou Fadil ak kër Cheikh Abdou Lahad ak bi romb kër Cheikh Sëñ Cheikh Mamadou Lamine Bara ba dem ba kër Sëñ bi Fatam Sëñ Fallu. Ñaari yoon yooyu xam ngeen ne dafa bokk ci mbedd yi gën a jege jumaa yi te gis ngeen nam mel, waaye ñi ngi dalal seenam xel ci na danañ ko dindi ba mu set ñu defaraat. Wax naa leen ne tey jii ne lu mu xat-xatit nañ Cheikh ba defar ko nit ñi mën faa jaar, waaye bu màggal jaaree dañ ko dindi ak yeneen tëli ci des yëpp. Bii woon ci yoonu Njuga Kebe bi gis ngeen ko, li ci ëpp defar nañ ko, moo ci jiitu woon ndax dafa bokk ci yoon bi gën a màgg ci mag ci dëkk bi te bokkoon ci gën a yàqu. Naka noonu itam mboolem tëli yàqu ci dëkk bi yëpp incha allah ñu ngi ci waajtaay defar ko. Bu dee ci wàllu courant bi am na ay jéego yoo xam ne sëriñ bi ma joxoon ndigal daaw ba ren maa ngi ci doon dox ak ñoom, waaye ren jii nguur gi dana dugal ci Touba lu mat 200 kilomètres yoo xam ne ci quartier yu sore yi ak sancaan yi ak lu mat 40 poste courant ngir courant bi ci dëkk bi gën a baax. Loolu ci biir loolu la dugg ak yeneen yi nga xam ne yëpp ñu ngi koy def ci biir dëkk bi te xëy na bu àggee ci jataay yi ci kanam danaa ko gën a leer ndax jataay bi dafa yàgg te xam naa timis jaa ngi bëgg a jot. Kon ñu ngi sant ñëpp rek di gërëm ñëpp di ñaan bis bii ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin te daje ceeg tawfeex, daje ceeg ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Ndax dégg ngeen ba tàyyi Sëriñ Saliou Mbacké di wax ne Sëriñ Tuubaa nee na ñaar buñ dendee Kër kii di ko màggal, kii di ko ñàkk a màggal, ka koy màggal waxtu ne muy rus la ko kee tiime. Cheikh Abdou Khadim Mbacké daan net ne Cheikh Modou Moustapha moo ko ne Serigne Touba de nee na ma àjjana ay bis amu fa, waaye bu ñu demee ba ëllëg képp koo xam ne yaa ngi naan màggal sama bis bi, bis ba mu daa jot ci àdduna bu agsiwaatee da ngay xéewal gu yokk ci yow goo xam ne da nga xam ne màggal ga nga daan màggal sama bis moo ko andi. Kon nañ xam ne bisu Serigne Touba bi bis la boo xam ne mooy suñu bis, na ko Cheikh Mamadou Fadi Mbacké daa waxee, mooy suñu bis, mooy suñu bis, suñu bisu defaru, mooy amul benn bis bu dul moom. Kon nañ ci gën a jéem suñu yitte te xam ne bis bi Serigne Touba defaral la ko boppam. Ndax tey boo doon natt li nga xam ne nguuru Sénégal mi ngi ko ci def, nga xool li ci taalibe Serigne Touba yi def moo dul sax 10 ci téeméer. Ndax taalibe yi moom màggalu Serigne Touba xaaruñ ci kenn, kenn ku ci ne lay defar sa bisu màggal xaaroo kenn defaral la ko. Ndax màggal gi buñ demee ba àgg ci, ndax dafa am ay wet yu bari, am na wàllu social, ndax nit ñi niñ ci dimbalante natt bi kenn xamul fu mu toll. Ñi ci jaay li ëpp dañuy wax ne 70% li ñuy jaay ci màggal bi duñ koy jaay ci at mi. Kon màggal Tuubaa fànn googu bokk na ci. Wàllu li muy dundal ci réew mi ci wàllu social itam am na solo, ndax bu ñu xooloon màggal Tuubaa bokk na ci li indi ak dal ci réew mi. Ndax màggal gi buñ ci àggee mënoo xàmmee kii ci xeet wi la bokk wala kii ci xeet wi la bokk. Ñëpp ku agsi ku ne da nga koy jàppe si jëmm, jàppe ko bokkal ko ku raw ko bokkal ndey baay. Bokk na ci itam li nga xam ne màggal gi dana ko indi mooy wàllu jaamu yàlla gi tam mooy li ci jiitu. Bokk na ci li ci ëpp solo it mooy wàllu diplomatie bi nga xam ne màggal Tuubaa dana ko indi. Bari na ay kër diine yoo xam ne seenu déggoo fii ci màggal Tuubaa la am. Dem na ba àgg ci réew yi ci àdduna sax danga gis ñaari réew yoo xam ne ci liñ mën a xam ñaari réew yooyu seen alaaqa diplomatie dañ koo dagg ba seen diggante dagg, waaye bu ñu agsee ci màggal Tuubaa ñëpp dañuy bokk ndey baay, kenn du xam ne foo dëkk. Kon màggal Tuubaa li ci nekk njariñ kenn xamul lu mu toll. Nguuru Sénégal itam li nga xam ne màggal Tuubaa moom mi ngi ko ci gañe mën na 250 milliards ci bi ñu ko mujjee xayma, te boobu loolu ëpp na ñaari at, te màggal gi fu mu toll bu déwénee da koy weesu. Kon nag nañ xam ne màggal Tuubaa lépp loo xam ne def nañ ko ci rek, nañ xam ne màggal Tuubaa ñëpp lépp loo xam ne def nañ ko ci rek nañ xam ne asaka lañ ci war a def la, ndax mooy genn feet gi nga xam ne du daaneel koom-koom réew mi waaye da koy yëkkati. Kon sëriñ bi nee na loolu nañ ko xame noonu. Di soññ it ci war mooy jumaa ji, nañ ci bàyyi xel lool, war mooy dëkk bi ak war mooy jumaa ji. Waaye daayira Muxaddamatul Xidma am na waxtaan yu ñu ciy def di ko fàttali bu màggal gi jub ngir bëgg nit ñi gën cee gindi ko. Loolu itam na ko ñëpp di gën a teewlu, ñiy màggal si it xam ni ñu war a màggal si, xam fi ñu war a tàmbalee ak fi ñu war a yem. Lii leen di digal itam ñu di ci tënku, ndax loolu nañ sëriñ bi leen fi teg, te ñoom itam defuñ wala waxuñ loolu ci ndigalu sëriñ bi. Luñ def rek nañ xam ne sëriñ bi leen ko sant, te duñ ci yokk duñ ci wàññi. Kon loolu na ko ñëpp gën a bàyyi xel, ñiy màggal si nañ koy gën a diglu ngir ñu xam kuy màggal si war ma ji nga war a àndal ci dëkk bi. Di digal itam bokki taalibe bi yëpp, di ci jiital commune Touba, di ci jiital waa daayira Touba ci kanam ak mboolem daayira yi mel ni ñoom, ñu gën a góorgóorlu ci dimbale nit ñi ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi te ndox mi nangu seen kër. Xam ngeen ne sëriñ bi du ci xaar kenn ci ndimbalam, lam ca war def moo ngi ko ci def, waaye na leen ñëpp dimbale ndax yaatu na ci dëkk bi. Am na ñoo xam ne sonn nañ lool fi ne, ndax màggal gi xam ngeen ne ren ci biir wax sax lay nekk. Wax fàttali naa ko ay at, nguur gi nag def nañ ci ay jéego, waaye day mel ne Touba luñ ci def rek dëkk bi moo rëy ba moo rëy lu ëpp loolu. Ndax ki yor wàllu assainissement bi mu fi mujjee fan yii wax na ne bu dëkk bi doon 100 li ñu ci def ci assainissement matugul 15. Kon bu fekkee nee nañ liñ fi war a defaat 150 milliards la assainissement door baax, kon des lay jéego. Waaye kon nag li gën a jàmp mooy ñi ne ci biir kër yi luñ mën a fexe ba génne leen ci biir kër yi ak ndox mi ndax ñu mën a màggal ci jàmm. Sëriñ bi nga koy sant ñëpp ndax yërmande ci ñoom metti na, ndax Nii ku dëkk ci biir këram, amul fu mu jëm, amul fu mu dëkk, amul fu mu làqatu, ndox mi fekk ko ba ci biir néegam ba ay lalam yàqu ak dundam yàqu, koo xam ngeen ne ak tumuraanke dikk na. Kon loolu na ci ñëpp gën a bàyyi xel te xam ne li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma aataahu Allah. Kon xéewal ku ko Yàlla defal na nga xam ne bokk na ca la la war ngay dimbale seen mbokku jullit bi, rawatina sa mbokkum taalibe, rawatina sa mbokkum dëkkandoo. Kon sëriñ bi ci soññee di ko digal ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci kolos bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.